Seydina Ali da doon wax ne mu ne nit ki war na moytu ay jëfam comme ni muy moytoo ay bàkkaatam.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh احضري لنا fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna alxalaiqi munni baadu bil amali. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan boo xam ne dañ ko jagleel benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne day wax ci benn tudd Yàlla boo xamante ni bu ko nit tuddee ci façon bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dina ko jural yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane, incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, avant tout nañu fàttali ne moom mooy ki Yàlla wax ci Alquran ne laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ne du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax rek wax yu la, ñun ñoo ko ko waxloo. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam, nit mën na cee fayee bor, nit mën na cee jëlee bor, nit mën na ci defee leneen ak leneen. Beneen bi, Yàlla wax ne walaw taqawwala alayna baad al aqaawili la axadna minhu bilyamin thumma la qataana minhu alwatin. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jugoon pour wax loo ñu wax yoo xamante ne du suñuy wax, danañ ko rendi wala danañ ko rey. Ala ayati xaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xamante ni Buxaari ak Muslim indi nañ ko. Ñoom ñaar ñooñu la ñuy wax acheikhaani ci boroom xam-xamu xadis yi. Abu Hurayra radiallahu anhu moo soloo xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaala laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu lhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir, fi lyawmi mi'ata marra, kaanat lahu adlu ashru riqaabin, wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a, wa kaanat lahu xirzan min alsheytaan yawmahu dhalik xatta yumsi, walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara min dhalik. Rawahu cheikhaani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp ku wax ci bés laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu lhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir 100 yoon. Baat yi boo toogee di ko jàng 100 yoon, du la jël sax 10 minutes. Donc ci 10 minutes rek mën nga cee gañe li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi yépp. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne rek man qaala, man boobu nakira la, ku mu munti doon fii ak jullit nga rek. Mu ne képp ku def loolu noonu ci bés, mu ne da nga mel ni ku goreel 10 jullit. Dafa mel ni koo xamante ni dafa goreel 10 jullit. Te am na beneen xadis boo xamante ni Abu Hurayra ba tey moo ko soloo, Cheikhaani indi ko. Mu ne man aataqa raqabatan muslimatan aataqa Allahu bi kulli udwin minhu udwan min annaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne képp koo xamante ne da nga goreel benn jullit, mu ne Yàlla dana goreel cër bu nekk ci sa cër yi méngoog cër bu nekk ci cëram. Masalan, boo jullit nit boo ko gorelee, dafa am bopp, am nopp, am gémmiñ, am yaram. Yàlla dafa ne dinaa xool ci kooku lépp lu nekk ci moom, ma goreel loolu ci yow ci safara. Maanaam yow doo dugg safara bu fekkee goreel nga benn jaam. Te xadis bi dafa ne boo waxee baat yi nii 100 yoon, Yàlla dana la may yoolu ku goreel 10 jullit. Beneen bi mu ne wa kutibat lahu mi'atu xasana, mu ne dinañ ko bindal tamit 100 yool. Waaye 100 yool yi bokkut ak tudd Yàlla bi, lii ginnaaw yoolu tudd Yàlla yi buñ jeexee ba pare. Ndaxte Yàlla lim ñu jàngal wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu jàngal mooy Alquran wala tudd Yàlla, boo koy tudd xarf bu nekk dañ ciy am 10 yool. Waaye tamit parce que baat yi nekk fii yépp mu ngi ci Alquran, waaye tamit da ngay am yoolu Yàlla di la tudd. Yàlla moo wax ci Alquran ne fadkuruni azkurukum, tudd leen ma ma tudd leen. Te Yàlla mu tudd la mooy mu jublu say mbir ba lépp loo jublu rek nga am ci tawfiq. Loolu mën na la yóbbu ba nga nekk waliyu, ndax tudd Yàlla day yóbbu nit ki ci waliyu. Dañuy wax ne Zikrullahi baabul wilaya, tudd Yàlla mooy buntab wilaayatu. Te wilaayatu mooy lan? Mooy làmboo, mooy bu demee ba Yàlla làmboo say mbir, ba boo waxatee kun rek, Yàlla ne fayakun. Mu ne wa muxiyata anhu mi'atu sayyi'a, naka noonu tamit dinañ ko fompal, dinañ ko effacer 100 ñaawteef. Tuuti na nit lu mu bëri di mooy, lu mu bëri di mooy yépp, tuuti na mu def 100 ñaawteef par jour. Kon nit ki bu fekkee ne def na lii nii, saa yu xëyee ba def ay azkaaram ba pare rek teg ci lii nii, mooy que ne moom kafaara na bés bi lépp loo xamante ni mu ngi ci def ay ñaawteef yoo xam ne daf kaa rëcc. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci loo xamante ni moo ëpp solo ci waxtaan bi ñu bëgg a waxtaanee, mooy wa kaanat lahu xirzan min alcheytaani yawmahu dhalik. Mu ne zikar boobu noonu dina nekk benn protection, benn mur boo xamante ni moom mooy dox digganteem ak cheytaan. Maanaam cheytaan du ko laal ci bés boobu noonu yépp. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne xatta umsi, mooy ba ngoon jot. Bu ko defaatee ngoon tamit, Yàlla musal ko ci cheytaan ak ngëneel yi ci nekk nii yépp ba fajar jotaat. Musal Yàlla, yaani Yàlla musal la ci cheytaan, dafa bëri ay degré, dafa bëri ay façon. Masalan, am na ay nit ñoo xamante ni ñoom yor nañ seeni taxsinaat yoo xamante ni cheytaan da leen di daw ni nit di dawee gaynde. Waaye dafa am beneen boo xamante ni moo ci nekk. Seydina Ali da doon wax ne, mu ne nit ki war na moytu ay jëfam comme ni muy moytoo ay bàkkaatam, parce que jëf dina yóbbee nit ki mu rëy, dina yóbbee nit ki mu foog ne moom moo gën ci jaamu Yàlla yépp. Masalan, cheytaan moom day nekk di jax-jaxal sa xol, naan la: yow ni nga baaxee, yow da ngay wérdu suba ngoon, yow da ngay def ay salaatul fatiha, yow da ngay jàng alquran, yow aarif billahi nga, yow nangam ak nangam, doo moroomu diw, doo moroomu diw, yaa ëpp diw xam-xam, diw dafa jubati, yow da ngaa jub. Di duggal yooyu ci sa bopp ba yow nga gis ne yaa gën nit ñi. Te une fois que nga gis ne yaa gën benn doomu aadama wala benn mbindeef ci mbindeef Yàlla yi, bis boobu noonu nga yées ci mbindeef Yàlla yi. Te loolu ay qissa yu bari yoo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal, mu ngi ci. Kon bokk na ci loo xamante ne dalay protéger ci say jaamu Yàlla ba du ñu doon xijaab ñeel la, mooy ngay saxoo lii nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def comme taxsiinu jëf. Ndax di nga gis nit koo xamante ne ndeysaan jaamukatu Yàlla la, mu ngi góorgóorlu, waaye Yàlla nattu ko. Ba ko Yàlla nattoo, li mu njëkk a wax mooy: man, qu'est-ce que j'ai fait pour mériter ça? Lan laa def? Ana lan laa def ba mériter lii? Xanaa du julli maa ngi julli, xanaa du woor maa ngi woor, xanaa du déggal say waajur, déggal naa samay waajur. Yow nga commencé di wax ne inni la astaxiqu hada, man yeyoowuma lii. Waaye yow yaay kan bay yeloo? Xanaa dangaa fàtte ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ci alquran ne laa yusalu amma yafaal wa hum yusalun. Yàlla kenn du ko laaj la pourquoi, pourquoi nga def lii. Moom mooy def lu ko neex, faalun lima yurid. Cheytaan loolu lay fàtteloo aarif billahi bi. Cheytaan loolu lay fàtteloo, di jël mbir mi, di jël jëf yi, di ko nasab ci yow, di la won ne yow yaa moom jëf ji, yow yaa jëf-jëf ji. Te boobaa rek xijaab am na. Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laysa laka min al amri shay, mbir mi amoo ci dara, mbir mi doo ci dara. Dem na bay wax ak ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sonn ci baayam pour Abu Talib pour mu tuub, mu ne ko innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Yow du yow yaay jubal ku la neex, man maay jubal ku ma neex. Du yow yaay jubal ku ma neex. Walaw shaa Allahu la amana man fi l ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnaas xatta yakunu muminin. Yii yëpp bu ko Yàlla di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko bëgg a wax ne yow jëf bi ci yow majaaz la rek, waaye alal xaqiqati man maay jëf. Te Yàlla moo ko wax wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, man maa leen jëf, man maa leen sàkk ak li ngeen di jëf. Moo tax Ibnu Ataillahi as-Sakandari dafa wax wax bu am solo ba muy ubbi téeréem bi xikam, al xikam Ibnu Atayi, mooy alxikam bi ngeen dégg. Xikma bi mu ko njëkkee ubbee mooy dafa ne min alaamaati al ictimaadi ala al amal nuqsaanu raja inda wujudi zalal. Mu ne dafa bokk ci liy tegtale ne jaam bi wakkirluwul ci Yàlla, mais ci jëfami la wakkirlu, mooy bu juumee rek wala mu jàdd yoon, da ngay gis mu perdre espoir carrément. Loolu noonu du jikkoy suufiyanke. Donc ñaan bii nii wala zikar bii nii nga xamante ni jafewut, mu du la jëlal sax 10 minutes, du la jëlal sax 15 minutes maximum, mën nga cee taxsin sa bés. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko garanti, cheytaane du la mënal dala zahir ak baatin. Ñun suñu waxtaan bi li mu gën a poussé sax mooy ci baatin, jaamu Yàlla yi ngay def si suba, say taxsinaat yi ngay def, say azkar yi ngay def yépp, yooyu baax na, waaye mën na la yóbbee ci erreur boo xamante ni mooy da ngay gis sa bopp, mooy ru'yatul fadli ala al ghayri, nga yëg ne yaa gën nit ñi, wala nga yëg ne def nga loo xamante ni nit ñi defuñ ko. Waaye booy def taxsin bii ni, amaana Yàlla dina la musal ci cheytaan ci côté boobu noonu, ba nga xamante ni même bu dee cheytaane Nootu la ba ngay def bàkkaar sax, waaye tamit du la noot ba say jëf yu baax, ba say jaamu Yàlla doon xijaab boo xamante ne dalay ñeel sa digganteeg sa borom. Ndax nit ki fii ak moo ngi gis jëfam rek, jëf bi nanguwuñ ko. Yàlla dafa ne: ilayhi yasaadu alkalimu tayyib wal amalu saalixu yarfau. Yàlla dafa ne man jëf ju baax dama koy yëkkati, dama koy yëkkati, maanaam dama koy kawel. Waaye bokk na ci melo gi mooy nit ki dootul yëg jëf bi, waaye ala ayati xaal moom li muy yëg mooy ay bàkkaatam di ci tuub. Te ñu fàttaliku ne benn bàkkaat moo génne suñu baay Aadama ci aljana, te ginnaaw ba ko Yàlla dugalee foofu ba pare. Kon nit ki li muy war a tiitee mooy ay bàkkaatam, waaye warul bëril njortu lool ci ay jëfam. Ànd ak ne nit ki dafa war a am li ñuy wax alxawf wa raja, di naawee balance ragal Yàlla wala tiit ak njortu, maanaam muy naawee ñaari laaf. Benn laaf bi njortu ci yërmande Yàlla la, waaye beneen bi tamit mooy ragal mer ak Yàlla ak mbugalam. Te nit ki, comme niñ ko waxee rek, plus que muy dem ci Yàlla, plus muy war a gën a mën a moytu mer ak Yàlla ci moom. Waaw, waaye tamit ñu xam ne nattu li yi la Yàlla di teg, ça n'a rien à voir li nga jëf ak ki nga jëful. Yàlla day nattu ku baax, day nattu ku bon. Kon xijaab bi nga xamante ne jëf ju baax moo koy waral, Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci tudd Yàlla, ndax Seydina Ali dafa wax ne: kullu inain yadiqu bima jucila fihi illa wiaau dhikr. Beneen riwaaya ñëw ne illa wiaau l ilm fa innahu yattasiu. Mu ne ndab loo gis boo ciy def dara rek day dem ba ndab li fees. Mu ne ba mu des ndab ak xam-xam. Beneen riwaaya mu ne ba mu des ndab ak tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla ndabam mooy lan? Xol. Xam-xam ndabam mooy lan? Xol. Parce que Yàlla wax na ne: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ci tudd Yàlla ci la xol yi di dalee. Kon li ngay tudd Yàlla yëpp dafa mel ni fil bi mu ngi koy branché ci xol bi. Mu ne foofu nag du fees. Mu ne fa innahu yattasiu. Bu fekkee nag ndabak xol la wala ndabak xam-xam ak zikr, loolu du fees, day gën a yaatu. Kon nañu gën a yaatal xol yi ci tudd Yàlla, nañu gën a yaatal xol yi ci sàkku xam-xam. Yàlla ñu Yàlla may ñaar yëpp, may ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.